Salaamaaleykum mbokk, yow mi ñu jàkkaarlool, fekk nañ la fi nga toog, nuyu nañ la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour jàkkaarloo ak yow fii ci suñu émission bi, comme nu ñu koy baaxoo di defee saa su ne fii ci Yoonu Leer gi. Tey nag mbokk yi, ñu dellu si waat rek, fas yéene yaatal te fas yéene it xóotal. Gis nga, boo jàppee ne réew mi nga juddoo, askan bi nga juddoo, gox bi nga juddoo malédiction la ci yow, ku baax, boo yaakaaree ne suuf si nga juddoo malédiction la ci yow, dafa fekk am na lu la réer. Wala su ma ko mënee waxee neneen, dafa fekk nga déconnecté wu ak sa ruu. Parce que boo connecté wu ak sa ruu, ku baax, boo connecté wu ak sa ruu, réew mi nga juddoo, famille bi nga juddoo, gox bi nga juddoo, bénédiction lañu war a doon ci yow, mais pas malédiction. Mais en même temps, comprendre naa la. Man mii di wax ak yow, dund naa ba am 34 at. Dama yaakaaroon ne réew ma ma juddoo, gox ba ma juddoo ak famille ba ma juddoo, dama foogoon ne malentendu moo ma fa indi. Maanaam dama foogoon ne erreur de naissance la, mais fi ma juddoo dama foogoon nekkul woon sama place. Eh oui, commettre naa erreur boobu. Moo tax yow boo ko commettre dinaa la comprendre, parce que parfois, en fait, parfois quand on regarde la vie avec la vue extérieure, en fait, on peut penser que rien n'est juste, mais tout est à sa place. Réew mi nga juddoo, ku baax, danga déconnecté wu ak sa ruu, mais boo connecté wu ak moom, di nga xam ne réew mi nga juddoo bénédiction la ci yow, waajur yi la jur bénédiction lañ ci yow. C'est juste que fu mu toll nii danga réer a gum gëlëm, mais bés boo gindeekoo, di nga delluwaat sant Yàlla lu tax nga juddoo fi nga juddoo, parce que lépp loo dund ci sa àdduna rek am na lu muy ñëw pour apporter si ci sa pièce su puzzle. Le problème est que tant que connecté wu ak sa ruu, en fait, expérience yi ngay dund duñu am benn sens ci yow. Moo tax mot clé bi fii, en fait, soo amee benn mot boo ci mën a jàpp, mooy demal nga connecté wu ak sa ruu, sëgg ci sa bopp ba dégg sa message ruu. Parce que boo ko déggee, ku baax, boo déggee sa ruu, di nga xam ne le pays à laquelle tu es né, c'est une bénédiction pour toi. La famille à laquelle tu es né est une bénédiction pour toi. La culture à laquelle tu es né, c'est une bénédiction pour toi. Boo réeree nag, da ngay yaakaar ne, boo réeree da ngay foog ne lépp malédiction la. Mbokk mi, réere fi nekk. Xam nga lu fi nekk? Jaam ñu nekk ci ay nelaw yu xóot, wante pauvreté amul. Xam nga lu am? La seule vérité est que chaque âme est venue ici pour accomplir une mission, et tant qu'il n'a pas trouvé cette mission, il dérive. Dafa mel ni voyageur bu jël yoon di dem ba mu yàgg, yoonam réer ko, mu mujj nag nekk ci digg àll bi di xandaalu, di wër, di tourner au rond. Loolu moo fi nekk.
Wante bépp ruu bu retrouver chemin ba connecté waat ak matière bi, dina xam ne rien n'est hasard. Toute chose qu'on vit ici sur terre, on le vit pour une raison. Le problème est que tant que connecté wu ak ruu bi, munoo xam raison bu tax ngay dund li ngay dund. Mais li ngay dund, peu importe dureté bi, peu importe injustice bi, cela a une raison dans ta vie. Je sais de quoi je parle. Man mii di wax ak yow, j'ai vécu des injustices yoo xam ne dama doon toog di naan: mais quel est le sens de cette existence? Dama ñëw fii juste pour ñu may torturer, di ma bunduxatal, di ma maltraiter. Dama doon toog jooy ba samay rongoñ jeex, ma fëgg sama dënn ne man lan moo ma indi ci kaw suuf? Samay question ku baax, samay question dañ doon gësam asamaan ak suuf, tellement que j'ai souffert ici-bas. Mais question yooyu ñoo ma gindi, ñoo tax ba sama ruu tontu ma, parce que question yi dañ doon profonde tellement que il m'a fallu des réponses. Croyez-moi, j'ai trouvé les réponses. Loolu moo tax ma ñëw di leen partager sama expérience, pour que ne serait-ce que même bu nekkee benn nit laa dimbale pour mu trouver yoonam, je serai déjà satisfaite et je rendrai grâce à Dieu, car c'est le but de cette chaîne. Ubbiwuma ko juste pour toog face caméra, dama ko ubbi ne serait-ce que bu nekkee benn doomu aadama bu réeroon comme ni ma réeree, gindi naa ko, dimbale ko ba mu trouver yoonam. Dama naan Yàlla jërëjëf, sant ko, gërëm ko, parce que xam naa li ci réer, xam naa li ci toog ci métit di poser ay questions te amoo réponse, xam naa li ci naqar boo xam ne yaa ngi ci toog te xamoo kañ lay jeex. Je sais, je comprends. Peu importe détresse booy dund rek, xamal ne comprendre naa la, parce que dund naa ko. Ku baax, jógal nga redressé wu, demal nga taxaw ci seetu, nga wax ñetti kàddu yi: Yàlla, jébbal naa la sama bopp, bés ni ki tey amatuma bëgg-bëgg, que ta volonté soit faite. Pare naa pour obéir la. Ku baax, ñëw ci janvier, premier mois 2026, demal nga taxaw ci seetu, nga xool sa bopp ci say biiru bët, dénk Yàlla sa bopp. Waxuma nag may ko bopp ba pare bëgg a rocc sa làmmiñ, parce que ñun Africain dañoo mën a nax suñu bopp. Boo bëggee dénk Yàlla sa bopp ba pare nag bëgg di décider à sa place, dangay nax sa bopp. Boo dénkee Yàlla sa bopp, dootoo am bëgg-bëgg, dootoo am xalaat, dootoo am désir, dootoo am aussi naqar, parce que boo dénkee Yàlla sa bopp, lépp lu ñëw ci sa biir dund rek, tu le acceptes, même si cela brise ton cœur, tu le vois comme une bénédiction. C'est ce que je te conseille aujourd'hui. C'est ce qui m'a montré mon chemin. Bi ma demee ba gis ne mënuma compter ci doomu aadama yi, parce que awma ci benn doomu aadama bu ma mën a compter, gis ne awma benn wéeruwaay ci kaw suuf, dama dem taxaw ci seetu, xool sama bopp droit dans les yeux, ne Yàlla, bés ni ki tey comprendre naa ne Fii ci kaw suuf awma fi wéeruwaay. Bés ni ki tey won nga ma ne mënuma compter ci kenn. Kon nag yow Yàlla, dénk naa la sama bopp. Amatuma bëgg-bëgg, amatuma naqar, amatuma bànneex. Que ta volonté soit faite. Loo indi ma dékku ko, accepté ko, nangu ko ak bànneex. Ku baax, ku baax boobu la sama àdduna métamorphosé wu. Boobu ba teyit la génn ci am bëgg-bëgg, am bànneex ak am naqar. Lu ñëw dama koy accepté te jàpp ne bénédiction la. Même doonte xamaguma lu mu ëmb, damay jàpp ne lu ñëw rek bénédiction la, parce que Yàlla mi ma àndal dama ko wóolu. Xam naa ne du teg ci sama yoon lu may gàllankoor. Donc lépp lu mu indi rek, même bu laxasee samay tànk ba samay tànk jaxasoo ba ma daanu, bu ma jógee ba redressé wu, dama ko naan: que ta volonté soit faite, je suis prêt à avancer. Nii lay communiquer ak Yàlla ba bi mu fëggee ci sama dënn wax ma dégg. Te pourtant bi may communiquer ak moom, su ma waxee sama diggante ak moom rek te dëgg tax, bi may communiquer ak moom dama ko dem def au hasard, mais xaw ma woon sax ne mi ngi may dégg. Mais tolof tolof bu ma mës a am, lu mu métti métti, bu ma daanoo ba ne bërët jógaat, damay taxaw redressé wu, ne ko: que ta volonté soit faite, j'avance. Mbokk mi, bu vidéo bi croiser sa yoon, xamal ne hasard amul ci kaw suuf. Peu importe loo mën ci dund, demal nga taxaw ci seetu bi, nga xool sa bopp droit dans les yeux, nga jébbal Yàlla sa bopp. Boo demee, taxawal ci seetu bi, nga def nii, fixe sa bopp te déglu sa dënn, nga ne ko: Yàlla, que ta volonté soit faite. Bés ni ki tey, loo indi ma dékku ko, nangu ko, nangu ko ci bànneex. Yàlla, amatuma bëgg-bëgg, amatuma désir, loo indi ma nangul la ko. Amatuma naqar, amatuma bànneex, loo indi ma def ko bénédiction. Que ta volonté soit faite. Yow kese yaa may gunge, ci yow laa wékku, ci yow laa wéeru. Dénk naa la sama bopp. Nga jóg dem dox ànd ak Yàlla ba janvier déwén nga dellu si fii ñu def bilan. Mbokk mi, ginnaaw ba loolu wéyee nag, dinaa la ci dolli ne la Yàlla xol bu muy ne moom ci ndung moo fay ne. Sëriñ du fa am place, yonent du fa am place, xuddu samaan du fa am place. Boo ci bëggee dugal keneen, bu yeboo jarul ngay affirmer samay parole, parce que boo taxawee nax sa bopp it, munoo taxaw nax Yàlla, ndax moo la gën a jege say bët, gën laa jege sa noyyi. Li may wax en fait, sama conseil yi ñi ma koy jox mooy ñi dem ba seen xam-xam jeex, ñi nga xam ne duñoo dund ci àdduna métit, dund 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 métit ba en fait pare nañu pour teg seen mal-être ci suuf, dox ànd ak Yàlla. Ñooñu lay waxal, ñi pare, parce que pare dafa bari façon. Am na ñoo xam ne pare nañu, mais suba la ñuy engagé wu. Am ñoo xam ne pare nañu, mais dans un mois la ñuy engagé wu. Am ñoo xam ne ils en ont tellement marre, en fait ils veulent juste déposer leur mallette et passer à autre chose.
Ñooñu lay waxal, ñi nga xam ne ils sont plus déterminés que déterminés, ils sont affamés. Yooyu ruu lay waxal. Ku baax, boo jébbalee Yàlla sa bopp te mu dëggu ci yow, nga bañ a nax sa bopp, boo jébbalee Yàlla sa bopp, nga xam ne quand Dieu s'en mêle, ku baax, quand Dieu s'en mêle, tout change. Bu Yàlla duggee ci sa dund, ku baax, bu Yàlla duggee ci sa dund, yow ci sa bopp dangay décider dee pour bàyyil ko place bi. Su boobaa nag ngay nekk surhumain. Su boobaa dootoo nekk un être humain, tu deviens un surhumain. Maanaam sa enveloppe bi jëmmu nit a ci nekk, mais yow ci sa bopp dootoo doon nit, kéemaan ngay doon. Ku baax, bul kontante déglu samay parole rekk jàll ci leneen. Offriral sa bopp cadeau wu tester samay parole, ne serait-ce que un an. Janvier déwén nga dellu si waat fii, ñu def bilan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Su boobaa, ku baax, di nga xam ne boo gëmee sëriñ mu woon la kéemaan, boo dundee Yàlla, yow yaay doon kéemaan. Parce que sëriñ bi nga xam ne moom nga gëm, dundu Yàllaa ko defoon kéemaan. Yow boo dundee Yàlla, nga nekk kéemaan ni sëriñ bi nekkee woon kéemaan. Malheureusement, sëriñ bi dafa préféré ngay topp égoom. Loolu moo tax buggulaa dunduloo Yàlla, parce que xam na ne boo dundee Yàlla, boo dundee Yàlla, nguuram jeex, parce que kon dootoo am soxla ci moom. Loolu moo tax dafa préféré moom sëriñ bi di la xiirtal ci égoom. Man nag tey, xam nga lu ma lay dégg? May nit ki jën, jàngal ko napp ko gën a wóor. Pour man, sëriñ bi mat sëriñ dëgg mooy sëriñ bi woon taalibeem bi yoon bi ba taalibe bi amatul ci moom soxla. Mais sëriñ boo xam ne dalaa fas ci poosam, weer wu jot nga indi àddiya, at mu jot nga indi àddiya, pour man boobu sëriñ matul sëriñ. Sëriñ bi mat sëriñ dëgg dalay won Yàlla ba nga bàyyi ko moom, dox ànd ak Yàlla. Ku baax, boo dundee Yàlla nga xam ne roy du piir. Boo dundee Yàlla nga xam ne sëriñ si ñoo la njëkk a def esclave, parce que bugguñu nga yeewu. Parce que boo yeewoo seen nguur jeex, boo yeewoo seen ceeb dootul niin. Boo yeewoo, sëriñ see la gën a xam ne buñ la wonee Yàlla dootoo am ci ñoom soxla. Moo tax dañuy préférer tënk la, di la xutba ci Yàlla, di la ko wax juste ci parole, mais pas dugg ak yow en profondeur pour nga xam ku Yàlla. Parce que xam nañ ne boo xamee ku Yàlla, ñoom ci seen bopp di leen dumóoyu. Donc du seen intérêt pour ñu xam loola Yàlla. Dañuy préférer juste di la wax Yàlla. Gis nga chèque boo jël rek tëj ko ci kaas muy wacc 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 wacc. Ñoom loolu la ñuy dundee ak yow. Dañuy préférer juste di la théorie ak turu Yàlla, mais duñu dugg ak yow ci profondeur de pour nga xam Yàlla. Ku baax, ku baax, Afrique ay nelaw ma ko bàyyi fi mu nekk, mais Afrique dina yeewu, dina yeewu ci nii mbaa ci ne. Afrique, Yàlla moo décidé def ko puissance. Amul benn mbindeef bu nekk ci kaw suuf rek mën a tere mission boobu mu accomplir, parce que mission wu Yàlla Mission wu Yàlla, ku nar a dox ci digganteem ak mission wam, mu dox jàll ci sa kaw. Déggoo ma de, bu jinne bëggee daqaar, ku yéeg daanu. Bu Yàlla soxlaa jaam ñi, bu Yàlla soxlaa jaam ñi, beneen mbindeef dootul wax lu dugg ci nopp jaam ñi. Loolu moo tax boo seetloo Afrique sax, sëriñ si seen kot ba mu wàccee yàgg na, parce que te Yàlla soxla mbindeef yi. Bu jinne bëggee daqaar, ku yéeg daanu. Bu Yàlla soxlaa jaamam ñi, keneen amatul ci ñoom wàll. Foofu la gaynde Yàlla gi di yem ak yow tey, te di la ñaanal Yàlla kenn lu jàmm, tey di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xéwal ku baax, yokkul ba yëg ko, te Yàlla ni sa yoon. Yónnee naa la sama mbëggeel ak sama yërmande. Jàmm ci yow, yokkul ba yëg ko,